Waa ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Ndax Kéba ku baax la, ku jàppale làmb la, méritoon na lu ne ci làmb ndax da ko fee liggéey. Kéba xamoo ban écurie la bokk, Kéba xamoo kan mooy mbërëm. Yàgg na fi waa d'accord Jokkel ñëpp xam nañ kaa Jokkel, waaye tey ji jàppale na ay mbër ba tàyyi. Kii méritoon na lu ne ci làmb ci, méritoon na lu ne ndax da ko fee liggéey. Voilà, man li may wax ci CNG laay waxal ak ministre des sports. Waaw, benn affaire moo am, mbër yi ni ñu leen daggee dafa ñaaw, dafa ëpp, te combat yi fi gën a neex dañuy dagg seen xaalis, te loolu du dëgg du yoon. Man nag dama yaakaar ni ministre bi da cee ànd, ndax CNG bi ci boppam amul droit def leen te yóbboowu ci ak ministre bi. Deuxième, ma dégg ñuy wax ak kàngool, kàngool, kagul, ah kagul kan moo ko moom? Mbër mu mu neex nga ànd ak sa nit mu sol kagul. Gis nañ fi ay mbër yu fi doon bëre indi ñu mu roolu weex tàll te kenn waxu ci. Gis nañ fi ay mbër yu fi doon bëre indi lu mel yor lu mel lu néew te kenn waxu ci. Kon nag nan ñu dimbali, ku mu neex na nga sol kangool, kangool kenn moomu ko. Waaw, tey jii am nañ plein droit sol suñu kangool, am nañ kagul, am nañ plein droit sol suñu kagul. Ku mu fekkee nag kagul bi da leen tiital wala da yóbbu seen fit yi, nan ko wax, nan ko wax. Wala su fekkee tey jii dafa am ñoo xam dañuy wal seen nopp yi, dañuy wal seen nopp yi pour ñuy génn di wax, nan ko wax. Ñun ma xamal la benn affaire fii, làmb ji cosaan la, sunu cosaan la, sunu cosaan la, làmb sunu cosaan la. Am nañ droit indi seen nit mu sol kagul, kan moo ko moom? Ku mu naqari nga def ko. Ah, néegum ñax indi nañ fi lu ne ci làmb ji, lu ne indi nañ ko ci làmb ji. Gis nañ fi yu weex tàll ñu indi ko ci làmb ji, kenn xamul kooku lu mu doon, kenn xamul lan la. Gis nañ fi lu mel ni néew ñu indi ko ci làmb. Nan ñu bàyyi fekkee ñi nga xam ne ñoo jóg di kaas loolu dafa am leen metti, wala mbër mi ko indi ci kàngool ci làmb ji daf leen a neexul, nan ko wax, nan ko wax te dee tan bàyyi dagg bi, dagg bi metti na. Nan jàppale xale yi, ñun amul lu dul làmb, làmb ñoo ko moom, fii lañ cosaanoo. Nga ne Waaw.
bilan bi. Loo ciy wax?
Sama yoon nekku ci bilan, convaincre wu ma, ndax dañoo am loo xam dañ ko def loo xam neexuma. Dagg bi metti na. Xoolal Gris Bordeaux Balla Gaye li nu bëre bëre ba naaw, ñu leen di dagg yéen dagg yu metti. Ministre bi da cee ànd, sama xarit la nag, waaye da cee ànd, ndax su ci ànd woon Bira Sène du def lii. Waaye amul accusé, ministre bi da cee ànd, su ci ànd woon du am. Te yëf yi moo xamal la benn affaire, ñaareel ba mooy stade bi nañ ko wutal directeur ñuy toppatoo stade bi. Stade bi ni mu mel ñaaw na, nañ ko def te bàyyi wax ji, war nañ bàyyi wax kii la. Yow daal maa ngi lay félicité ndax li ngay liggéey ci làmb rafet na, bëgg nga làmb ji. Yow sax non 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 ba caaxaan soo defoon neen dama la koy wax, ndax li ma gis laa wax. Yàgg ngaa jàppale làmb, ay mbër bëri na ba tey nga jàppale leen, jël leen ay bee te bokk ñoom écurie, dëkkoog ñoom. Yàlla na la Yàlla jàpp, li nga bëgg yaa xam Yàlla ko. Làmb ji daal suñu bëggee mu dox, nan bàyyi wax ji suuf.
Gars yi ñu déglu tuuti waay, s'il vous plaît. Yaakaar naa ni du ma ne wax ji farankulaayu na, waaye li ma waroon a wax yépp genn wàll gi yaakaar naa ni muy liiru, muy buur, muy merci Fadam aussi wax na ko. Il y a 2 ans mu tombé woon le 12 octobre, ñu dajaloo am lu ñu doon waxtaane, ma souligné woon ay points, wax ni suñu tàndee un président te amuñu consensus ak waa làmb ji, maanaam ñu dajale acteuru làmb yépp, ñu toog ñu waxtaane ko ba tabb ko, deal la. Yaakaar naa ni tey maa ngi remercier Bira Sène si wone cuune gi mu wone ba jox ma dëgg tey. Di ko wax nag ne Bira, ñu ngi lay gis ngay joxe ay explication, ay bilan. Wolof Njaay dani jàkkaay mbóot su xumbee Alaaji Kàkkataar moo julli see gul. Jàkkaay mbóot su xumbee Alaaji Kàkkataar moo julli see gul. Bira su amee fitu taxaw tey Di joxe ay bilan wu 175 millions, te dégguma ko sax moom mu mentionné benn yoon 32 millions yi mu desaloon daaw. Loolu dama ko ci bàyyi après mu tontu si. Leneen li, bilan bu condensé bi mu joxe mooy lan? Moom kan la yab? Moom dafa yaakaar ne waa làmb ñun ay, du ma ne sax ngaaka, mais ay borom xam-xam nekkuñu fi, wala ay nit newuñu fi, wala làmb amul ay nit ya nga xamante ni war nañoo mën a mérité nañ respect wu mu toog jox ñu ay chiffres yu clair. Il se présente, yor ab feuillam, taxaw wax dagg naa 175 millions, c'est-à-dire mooy dagg bi mooy lan? Frais d'organisation bi, promoteur bi dañuy dagg xaalisam jox ko. Mbër mi su tardé wala mu reetaan reetaan bu bëri sax, ñu dagg ko boole ko ci. Su paree ne voilà, fay naa arbitre yi 146 millions ak frais d'organisation ak médecins yi ak yooyu. Bira, su fekkee ne tu es sincère avec toi-même, dama la défier. Li ma bëgg mooy nga génn joxe des chiffres, wax tey licence yi nga dagg yan écurie la. Man li ma jaaxal déjà, président Alioune Sarr bi mu fi nekkee, on était à 668 licences en lutte avec frappe bi muy mujjee def bilan. Yow nga xëy suba teel rek ñëw ne 300 et quelques licences laa dagg en lutte avec frappe. Mais wax ñu écurie yi, wax ñu écurie bu nekk ñaata licence la dagg. Loolu nañuy defee bilan, expliquer li nga ci am, ne CNG tant de licence la dagg écurie. Damay jël exemple si suñu bopp, école des ressortissants de Fatick, mu ne par exemple am na 10 licences wala 15, école de lutte Balla Gaye, école de lutte tant. Ñu calculer ko, ay borom xam-xam a ngi fi. Journée yi nga wax frais d'organisation yi ñu la fay ñaata la, journée tàngam fay nañ la nangam, parce que je pense que ni ça varie selon cachet yi. Leneen li si topp, situation arbitre yi, man li ma si jaaxal ba léegi même chose la. Nga taxaw bëgg a jël 30 et quelques millions affecté ko les arbitres comme ça, si mu lay neex. Nekk benn nit ka nga xamante ni CNG dañ la teg uniquement pour nga nekk foofu di xoole, xam nga, di jéem a naan da ngay waxtaan, da ngay jéem a reetaan. Loolu indiwu la fa, Bira. Xam nga lu ñu lay sant? Man déjà dama lay teel a wax, su fekkee ne da nga yaakaar ne candidat la pour CNG bi, da ngay nax sa bopp. Je ne suis pas candidat. Beneen bi ci topp mooy lii may wax, sama aqulaay taalaa laa ci wax, parce que boobu ba léegi 2 ans ñu toog di la seetaan, yaag sa ministre des sports, ngeen nekk fii ci télé yi, xam nga, di wër naan làmb ji, làmb ji, làmb ji. Yéen ban intérêt ngeen amal làmb ji? Su ñu waxee tey ne ministre bi dafa bëgg làmb, ku bëgg làmb kay xanaa di nga toog. Moom moo ko wax, moom moo taxaw ne làmb su ministère am sax jeexee day continuer di dagg billet di ñëw. Su fekkee ne moom dafa boole boppam ci axlu làmb, moom itam dama koy défier, na génn def déclaration, ñaan président de la République mu recevoir axlu làmb. Su ko defee, su boobaa ñu xam ne kii kat bëgg na làmb. Tey arène nationale, suñ fa nommé directeur mu mën di coordonner, di organiser, su boobaa ñu xam ne ñii bëgg nañ làmb. Mais ñoom seen bëgg làmb lan la? Tànn trois ou quatre mbër, suñu ñëwee ñu yëkkati xaalis jox leen. Te mbër yi ñuy jox xaalis tey, soo xoolee ñoom ñooy fayeeku yenn cachet yi. Iñaane wu ma leen quoi, mais vrai problème mu làmb nekkul cay ci mbër yu mag yi, parce que ñiy fayeeku ay millions matuñu 20. Problème bi si mbër yu ndaw yi fayeeku 100 000 francs la. Problème bi tey ci mbër yu ndaw yi nga xamante ni ñooy rey seen bopp, seeni supporters di rey seen bopp pour ñu mën a bëre. Problème bi ci mbër yu ndaw yi nga xamante ni tey dañuy jóge ci yenn gox yi di reyante, di yëkkati seen gox. Problème mu làmb foofu la nekk. Il faut aussi ngeen respecter seen bopp, respecter sénégalais yi, xam ne yéen yéenay ñan. Ils se prennent pour qui? Suñu jógee tey, il se réveille, ñëw comme sama genre gi, les hommes politiques, ñëw toog ci kaw tribune bi, sol seeni jasneer, def délégation, ñu présenter drapeau yi, ñaari lutteurs yi ñëw rayante ay weer entraîné. Déjà loolu rek teg leen ci digg bi, ñoom ñu wàcc, ñu di leen di présenter naan dem leen xeexi ba pare. Suñu xeexee ba pare, ñu dagg leen. Au nom de quoi? Pourquoi tey làmb, ñi nga xamante ni ànduñu ak mbër, xamuñu làmb, Takk ñu ngemb mbër, demuñu doxi mystique, fekkewuñu entraînement. Ñoom ñooy toog seeni bureau yu climatisé, bëgg a décider waa làmb ji ni ñuy doxe ak ni ñuy doxale. Pour lan? Mel ne làmb tey ñi fa nekk, du ma ne sax ay dof nañu, parce que man suñ dee ay dof nañ, man dof laa, parce que considéré naa sama bopp si ñi nga xamante ni tey ñoo gën a taq ci làmb, ndax étape yëpp jaar naa ci. Yëpp laa wax, jaar naa ko ci làmb. Il faut aussi que état am tuuti, du ma ne sax respect ci làmb, mais état am tuuti volonté. Il faut que mu am volonté. Affaire bi du tabax arène nationale, ñu dajale mbër yi, après ñu bàkku, après ñu bàyyi ñu noonu. Fu ñu waxee ñu ne tabaxal nañ leen arène 30 30 32 milliards. Affaire bi du loolu de, ay mesures d'accompagnement la ya nga xamante ni tey état moo war a définir loolu. Su fekkee ne le président Macky Sall tey moom def na politique de la jeunesse am, teg ko, ut un ministre aussi, muy ministre, parce que làmb ministère yi ko ëmb dafa bëri: culture moo ngi ci, tourisme moo ngi ci, jeunesse moo ngi ci, sport aussi moo ngi ci. Mais ñu am autant de ministères ya nga xamante ni dañoo concerné làmb, mais ñoom ñëpp kan ngeen ci mës a gis mu taxaw waxal làmb wala moo taxaw waxal mbër? Te tey su équipe nationale doon football léegi, nga gis leen ñoom ñëpp ñu dem soli maillot dem toog. Pour lan? Xanaa làmb du sport rek? Su dee gëm kay, ñun suñu sport nañ war a njëkk a gën a gëm làmb nañ moom, jéegaane wuñu ko fenn. Te lutte avec frappe fii rek la am. Tey soo xoolee, soo demee aux États-Unis, ñiy combattre MMA mook làmb presque benn la, mais dañ leen jox respect, accompagner leen, ñu ciy fayee ko ay milliards, ba mu jaral tey ay doomu sénégalais di jóge fii di dem di jàngi MMA di ci tedd. Mais pour lan ñuy sàggane làmb? Président, su fekkee ne bëgg nga làmb, soo ko seetaanul aussi, xam naa ni bokk nga si ñi nga xamante ni ñoo gën a renseigné wu ci Sénégal, parce que yow yaay le président. Man soxlawuma nga recevoir ma, ñaanuma la audience. Sooy recevoir, recevoiral monde làmb. Ñan ñooy monde làmb? Mooy les entraîneurs. Ñoom ñooy former gosses yi, te ñoom ñoo gën a sonn ci làmb. Suñ demee ci làmb, dañ leen di fayloo billet. Mbër bu si bëree jël say millions dem ñibbeeg moom, doo leen ko jox. Ñan ñooy làmb? Mooy promoteur yi nga xamante ni tey dañuy dem di endetté wu, di leb, di sonn pour mën a tëgg ay combat.
Sama waa ji di courage. Waaw. Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na, dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione, Njaay ak Baye Mandione, bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.